Terelee gaal ñu xool ko ñoom jën ba ci bokkul woon te ñu wax ko tere la ko, boo ca defee ay si xisaax ñu jàppale ca toppale ci ay yoon di la ko daan. Ngoon dafa mel ni que dañu appliquer ñoom strictement seeni mesures de préservation et de conservation de leurs ressources, seen politique de pêche, uuteeg nit ñi nga xam ne naan da fooy fay ku neex nga napp, waaye neex mu napp, ku jóg napp te ku jóg wax na napp.
Bala maa bàyyi Georges sax, loolu laa la bëggoon laaj. Ngeen wax Mauritanie mu jox leen sañ-sañ, jox leen i kayit, licence, ngeen napp ci géejam. En même temps yéen Sénégal ngeen ne nguurug Sénégal bu mu joxe ay licence ay bateau yu jóge bitim réew, safaan amu ca am.
Dama la wax sànq ne la commission sous-régionale de pêche dafa tënk juróom-ñaari dëkk yi xëy ñu jël sawu jant, bokk 3500 kilomètres, bokk benn upwelling bi nga xam ne moo ñuy jox écosystème yi, maanaam jën bi ñu bokk di ko séddoo te mu nekk pélagique bi ak li nga xamee ne ñun ñuy féete wàll wi ñoo ko tënkoon.
Pélagique mooy lan ci wolof waay?
Jënu kaw ndox yi.
Yan xeet la ci?
Ñoom yaay, ñoom jay, ñoom yaabooy, ñoom oba bi yi ngay gis, jënu kaw ndox yëpp ngay gis, ay jëy beeg yëpp ci la bokk.
Jay de moom gëj na fi moom.
Waaw, dafay gëj nag parce que dafay toxu. Xam nga salinisation bi am la actuellement, changement climatique bi, dañuy yëg ne tey géej gi am nay coppite, acidification yi, maanaam pays li am ci noor bi wàcc ci daw leex di dugaat ci biir ndoxu noor bi, dugaat ci ndoxu sud bi ak Atlantique bi, dafay wane ne coppite googu jigul mala yi. Mais nag loolu nga gis noonu daf mën nañ ci jël volume boo xam ne maanaam rendement maximal durable mën nañ ko am su fekkoon nañu volume de capture bi maintenir nañ ko année par année sans danger, pour en tenant compte de la productivité du volume de production bi, que du yàqu dara ci naax yi, mooy respecter repos biologique bi, respecter règle de taille mature yi. Mais yëpp ñun suñu bopp nañ xoolaat suñu bopp. Mais naar yi duñ leen sikkal ci fulla, fayda ak pas-pas lañ ko teg, parce que bu fekkee ne tey jii dëkk ba amul ndaw du am magu ëllëg, et ñu xëy jàpp yoos beeg yëpp teeral ko di ko wool ba def ko ci ay farine de poisson, ñu nit war nañ seet suñu bopp.
Est-ce que seet suñu bopp boobu dafa war a dem sax ba rapp googu nga xamante ne wax nga ko, ñoom waa Mauritanie def ko, dañ ko war a waxtaane diggante njiitu réewu Mauritanie ak njiitu réewu Sénégal Bassirou Diomaye ci commission sous-régionale de pêche boobee ak li nga xamante ne moo di partenariat bi nga xamante ne moom lañ seqoon?
Bassirou li mu war a jëkk def sax mooy daf ko xam naa ne yàkkamti am na ci, waaye duñ ko mettitlu parce que dana ubbi bunt. Mais waroon nañu évaluer accord de pêche bi, waroon nañu évaluer li ñu fi fekk, fu mu tëdd ak fu mu nekk. Te mu nekk loo xam ne tey buñ ko évaluer ci taxawaay temm nii, dafa leen war a joxaat beneen gis-gis ci beneen taxawaay, parce que la woon ca nañ ko doon doxee ak na mu demee woon soppeeku na bi nga xam ne tey ñun Mauritanie dañoo am benn lu feeñ. Mooy loolu ma expliquer tout de suite ci ressource offshore boobu muy wax. Xam nga tey boo xoolee diggante 2009 bi ñu génnee programme Chinguetti bi, xam nga am na mesures yu amoon ci Mauritanie, mais tey jii liy génn ci diggante Ndar mu nekk fa ay DP, plateforme gazière, am na lu muy xëcc ci jën bi, da leen dajale nga xam ne ñun dañu obligé respecter critères environnement yi bañ ko jege ak sécurité yi. Mais loolu nga xam ne moom la ñu daan def ci Mauritanie mën nañ ko appliquer fii. Mais lii nga xam ne ay plateforme la, naam bu ñu gis ne luy yàq la, plateforme day xëcc jën boole ko, waaye bu dee DCP, dispositif de concentration de poisson, naka la ñuy fexee ba mën cee am njariñal jariñoo ko, mu nekk ay zone de production pour ñu mën a am ay aires yoo xam ne fa lañ koy jëlee gannaaw bu ñu dàkkantele suñuy aire marine protégée bi ko am na Ndar, mën nañ ci profité. Beneen bi ci desit mooy accord bi nañu fexee waa Ndar yi nga xamee ne ñoom ñooy jël accord bi di jël licence yi, nañ leen nangul ci turu interprofession yi, jox leen baat beeg dogal bi ñuy négocier ji, parce que xam nañ naka la ak nan la mu tëddee. Parce que ñun ñuy wax ci mool gi yëpp dafa am lu ñu tënk lu tudd loi d'orientation agro-sylvo-pastorale, moo créé interprofession bu béykat, bu sàmmkat, bu nappkat. Mais bu nappkat bi dañ ko dëxëñal boo xam ne rocci siroom ba mënuñu ko jox wàccuwaayam, di ko jënde ay organisation yi mu ngi seen biir, ñu bëgg a waxee seen place te mënta nekk, parce que nag dañ ko dépolluer secteur bi, maay dindi politique yi ci nekk te uuteeg li ñu doon xaar, teg ko ne di uyu mool gi muy wax ci naka la ak nan la cay bokkee, suñ ko tëralee lan moo cay wareefam, lu cay yelleefam, kan déglu ko it, parce que njàngum pes yëpp yegg na ci tefes, mais tëmba dem teer néew na ñu ko ci jàng, waaye bokk nañ ci ña koy dogal. Ñu bàyyi leen nag xel pour ñu am ci kàllaama ci loolu.
Est-ce que da nga jàpp ne xëy na ci tukki Tukki yu ni mel, njiit réew mi dafay war di ànd ak ña nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllum pêche te am ay accords yi nga xamante ne Sénégal da koy seq ak par exemple Mauritanie, Guinée, am na ña fay napp ay yeneen réew yi.
Waaw, mooy li ma wax léegi ne bii daf ñu bett, mais dinaa wax ne Ousmane Sonko, le président Sonko, gouvernement bi suy dugg ci accord de coopération sous-régionale bi nga xam ne juróom-ñaari dëkk commission sous-régionale la, war na mën a am au moins rapport boo xam ne mu ngi jóge ci activité ñi nga xam ne ñoo gàddu woon licence yi am ko ca dëkk yooyu di ko napp ak leneen fa dal ak leneen nga xam ne moo leen ca topp ak li nga xam ne moo leen ko war a bëgg a yeesale ak noo xam ne daañ ci am mucc ak mucc le pour que am jàmm ci seen diggante.
Loo ci mënti wax itam, gànnaar ñoom dañoo organiser seen géej. Xam nga loolu itam sax modèle la boo xam ni Sénégal ci moom da cee waroon a xool. Bëgg ngeen licence de pêche ba ngeen nappi itam, waaye ñoom li nga doon wax sànq ci noppal jën yi ngir ñu mën a juraat, ñu gën a meññ, ñoom loolu duñ ko fowee wuteeg ñun du noona.
Waaw, mooy application ba rek, Babacar. Bu fekkee ne da ngay jël loi, gis nga même code de la route bi, tolérance des infractions moo indi accident yu bari. Bu fekkee ne amul répression ci li nga xam ne nit a nga koy def ka waru koo def, ah, wax dëgg Yàlla de, du ma ne doo dugg, waaye la ngay yàq ëpp la ngay defar. Ñoom nag ci fulla ak fayda bi laa ne la loolu ñu wéer di ko jël seen askan nu jën di ko yokk di ko sakkanal. Su ñu fekkoon ne ñun defe nañ lu ni mel, parce que Mauritanie gaal goo gis am na numéro, mool moo gis dafay jënd licence, mais Sénégal ñu ngi à 26 000 pirogues. Ñaata gaal la ñuy inscrire? Ñaata licence moo nekk ci géej gi? Su le 20 tëmbee terre, trois mën nañu am nañ licence, bu dee licence sax ci sous région bi, mais mën na néew na ñu lay jox licence, parce que ministère bi aussi dafa war organiser loolu, am ay taxawaay ak matukaay yoo xam ne yokk promotion wu pêche artisanale bu nga xam ne moo gàddu dundaluk askan bi, mais dafa am fu mu ko yemamaaye.
Immatriculé gaal yëpp.
Oui, tey jii war nañu topp, war nañ ko passé ñaata programme d'immatriculation. Moo tax man la li ma dem pêche wax am na solo lool pour que ministre bi def ko, mais dama leen tettal ne ministre bi bu ñëwee, comme pêche bi soxal na ko te ministre bi ñu indi bokk na ci kër gi, président na ko déglu, ñu évaluer ñu pêche bi, évaluer projet yi fi jaar, parce que projet yi fi jaar, Georges, mën naa la ne su fekkoon ne moom rek mooy defar pêche, mënoon nañu bañ a woteel budget pêche ci assemblée, parce que liy dugg ci pêche ci yeneen bunt yi war na mën a yokk pêche, yokk infrastructure. Gis naa ñu bind tey ministère des infrastructures, mais boo ko bindee dafay daw yaram. Georges, pêche lañu gis première alternance, li gars yi jëkk def mooy jaay don yi fañ ko fekkoon, ay don CAPAS, centre d'assistance de la pêche canadien, dañ ko jaay, privatiser ko, te kenn réagirul. Ñun ñi di ci xuloo ñun suñu biir, ñun waa Tëngéej Ndok.
Xanaa moo indi baatu kappa ca quartier ba ca Yaraax.
Merci.
Ma ngoog. Waaye nag foog naa li ngeen
CAPAS suukar du boobu de bii, ñun suñu CAPAS mooy centre d'assistance.
D'accord, waaw, xam naa sorewul ak lële, dinañ ko gëstu ci histo-géo.
Na ngeen ko gëstu, waaw.
Mais ragal naa ni li ngeen di ñaxtu yëpp ci secteur bi du ci tukki Diomaye gi ca gànnaar lay doon. Ragal leen sax moom diggam ak naataangoom bu Mauritanie, waxi gaz bi ñaari réew yi seq gën caa fësa.
Waaw, fi nga nekk nag wax nga lu am solo, parce que wuy wax pêche bi foog mu convoquer dimension environnement bi ci li nga xam ne ay exigences la ci exploitation. Foofu nag li ma leen di wax mooy Sénégal war na jël nopp teg ko l'économie maritime, les gens de mer, parce que dañu am ci pêche bi ay mool yoo xam ne mool yi cosaan lañu gëti teer, ay mool yoo xam ne ci ay bateau la ñu nekk, mais diggante ñooñu am na yeneen profession yoo xam ne mu ngi ci biir économie maritime, muy les gens de mer, nga xam ne ay marins offshore lañu, dañoo liggéey ci plateforme yi, dañoo xam bateau yi, butaniers yi, gaziers yi, liggéey ci lu nekk ci dëkk yi nga xam ne moo ñu wër ka ñu amoon ko ngoon ñibbisee fii. Tey dañu war a jël sóoraale leen pour ñu mën a dimbaliwaale nit ñi ci seen reconversion, parce que pétrole bi day jeex, ke jën bi du jeex, waaye xam-xam moo ko yor, te convention yi ko ngemb dafay may nit su fekkee ne jëluñu suñu matukaay, ëllëg Ghanéen, Nigérien yi nga xam ne seen dëkk yi amoon na ko, ñëpp fi lañ jëm ci immigration pour mën cee liggéey, te kenn du leen ko tere, parce que main d'œuvre dañ ko ubbi. Mais su fekkee doon nga suñu pavillon sénégalais, yow mën nga jël li fi amee. Loolu tax ma bëgg ñu jël gens de mer yi, déglu leen, ñu adapté, harmoniser les textes pour que ñu mën cee mucc. Loolu moom lu ci am solo la.
Ba ci renégociation bi nga xamante ne moom nee nañ ko ci contrat pétrolier yeeg gazier yi, te sunu intérêt ak intérêt Mauritanie xëy na mën naa wuute.
Waaye tey jii Muy gaz bi feeñ, parce que ñun toujours pétrole bi la ñuy wax. Mais gaz Sénégal gaz la, gaz a ëpp. Gaz bi moo ëpp te si gaz bi lañ nekk, te ñoom li ñu seq tey Mauritanie, gaz bi moo bari foofu. Mais boo xoolee disposition yoo xam ne def nañ ko ci biir géej gi tey jii, loolu dafa yokkaat askanu géej gi, parce que dinaa la ay dispositions de concentration de poisson la, mooy DCP yi. Doomu Ndar yi kenn du leen ko jàngal. Bu ñu leen dégloo, ñoom ñi daan dem ay Gabon, am nañ ci xam-xam yoo xam ne ni jën yi toppee plateforme bi di ci yokku, mel na ni yarukaayu jën wala toolum jën comme aquaculture bi. Tey jii dara mënu tey ñu aquaculture marine yokkaat ko, diigal ci lu bari. Mais sàmm gi Mauritanie sàmme woon ak askanam, ne ko Sénégal di gën a renforcer sàmm ko, non seulement si jën bi parce que napp gi la, mais si disposition environnement sécuritaire yi nga xam ne plateforme yi kenn waru ko jege ci distance yi.
Justement, fa laa bëggoon ñëw. Bu fekkee ne plateforme yi day indi li nga xamante moo di concentration la nga xam ne moo di jën yeeg yu ni mel, te à coup sûr yenn saa yi du ñu permettre ñi nga xam ne ñoo di nappkat yi ñuy jege plateforme, est-ce que du leen poser problème?
Foofu may wax ne la boo xoolee, boo étudier courant bi. Xam ne naa ñoo bokk ñun écosystème bu ñuy jox jën. Jën boobu jóge Maroc ñëw dugg Sénégal, yéegiwaat demaat ba Maroc, di tëm di daanu, naax yi di daanu, ñoom ñoo ma ko bokk. Mais tey dara teewul jën yooyu concentré wu. Soo xoolee courant bi, mën nga ubbi ay buntu aire boo xamee ne mooy aire protégée bi. Ñoom Ndar am nañu aire marine. Aire marine boobu ñu protégé, fa la jën bi war a mën a ñëw yokk fa, nga ubbi leen nag zone d'expérimentation, fa la ñuy nappee, que foofu sax mën nga régulariser napp gi.
Léegi xam nañ ni seen kuréel gi day yëngu ci wàllu napp, lu leer la, ak wàllu ressource offshore, mooy gaz beeg pétrole bi ñu doon junj léegi, waaye itam ci wàllu migration. Dañoo bëgg a xam gone yi, rawatina gone yi napp, ñoom bi Diomaye faloog léegi, lu ñu wax dañuy toog xaar ko mu jox leen dara, wala bu nu gisee yoonu ku gaal teguwaat ci géej gi wutali Espagne am déet, lu ngeen di dégg fi ñu toll ni bi Diomaye faloog léegi?
Waxaguñ ci la ubbi ko, parce que ñoom màcceeguñ ci boobu xam-xam. Dañu ci xaw ne tënk xam lu surtout sunu ministère. Comité bi, c'est un comité de l'OIT. Dañ bëgg gën di secteur informel dugg dans le formel, que dañ ko topp ba jël peccum pes dugal ko ci biir. Dem na muy comité tripartite employeurs yi, état du Sénégal moo ko def ci engagement wu convention 188 boobu ba léegi nag. Comité bi si boppam, même le ministère jëlu ko en compte, boole ko ci ñi muy jox, parce que ministre bu demee barke demee di joxe ay teetal ne dese nañu 225 millions appui aux organisations, te benn organisation yoo xam ne mosuñu leen ko jox, ku ni paas amu ko, ñun day amuñu ko, joxuñ ñu dara. Waaye loolu seen i gàllankoor ak seen jafe-jafe yu wane ñoom seen télé. Mais ñun ñi bëgg suñu bopp, ràññee suñu bopp ci métier mi, dem fexe bokk ci débat bi.
Yaa ngi bërëxal de seen cun.
Moom laa si migration boobu nga wax. Moo tax ma di la wax ne ci migration bi ñoom dañ cee télé, parce que barke démb la ñu signé le pacte mondial de la migration. Waxoon naa la fii ne depuis 2006 ay engagement ci la migration am na. Sénégal signé accord de rapatriement booy yi, Sénégal signé accord de réinsertion booy yi, ñu di leen jox ay financement yoo xam booy yi gisuñu ko. Présentement am na ñoo xam ñu ngi recruter ay boy bu yóbbu leen ci tool yi, pourtant ci biir insertion bi la bokk. Est-ce que lu tax politique bi amul cohérence te mu am stratégie nationale de lutte contre la migration irrégulière? Loolu lépp nag bokk na ci loo xam ne moom la ñu war a teg ci table.
Li ma la bëggoon laaj sax mooy ndax yaakaar nga ne faluk Diomaye gii dina téye gone yi ci réew mi?
Su fekkee ne jëluñu matukaay yi, jox leen ay reconversion, créer au moins ay bunt ci main d'œuvre qualifiée bi, ka am nañ opportunité def ko ci pétrole gaz bi, jox leen ci tool yi, gars yi jël foncier bi delloo ko ñi nga xam ne ñoo ko war a jariñoo. Mais ñii accaparer terrain yi, comme ni ma ko waxoon, fa ñuy bayee war fay jël 5000 booy, boo ko jëlee def ko sa poche, def koy xaalis, def koy tong-tong, mais xale yi dañuy xëy demaat. Xale yi nag doon nañ dem Espagne, ñëpp di wax, mais ñii bu ñu leen joxul, Amérique lañ jëm, teg gaal uti Amérique.
Ñoo ngi ci, ñoo nga fa déjà.
Waaw, seen xel a ngi ci jël gaal dem. Xale yi nga gis ni jël gaal dem ci Amérique, dara teewu leen ko ci. Seen xel ngi liggéey leneen.
Gaal ba Amérique de moom bala moo yegg nag day xar.
Waaw.
Waaw, acca Georges.
Léegi ci wàllu migration boobee, yenn saa yi dañuy jógee Sénégal jaar Mauritanie ak lu ni mel. Lan moo war a doon doxalinu ñaari réew yi ngir barrer leen la route?
Sénégal ak Mauritanie ñoo bokk lu ñu signé. Centre de rétention am na Mauritanie. Mauritanie mu ngi appliqué de. Booy yu bari ñu ngi leen tëj te xamuñu tëj nañ leen fa. Centre xale bi ñu taxaw Sénégal, ñu indil leen tong-tong, dañoo daw Mauritanie di fa joxante ay rendez-vous, jël ay capitaine jox leen fa rendez-vous, jël capitaine yi dugal xale yi ca gaal yi di leen yóbboo Mauritanie. Moo tax bu ñu arrivé, ñu xool arrivé en Espagne, bu ñu leen si jàppee, kuñ ci enquête ne xam ne foofu nga jógee, dañ di ciy tëj. Tëj nañ si ay xale yi ñu xam ñun yoo xam dañ leen lijjanti, ndeke tur yi ñu joxe Ak tur bi nga xam moom la ñu tuddoon, dañ ko changé, waaye nit ki xam ba ñu lay gisee la xam ne kii day dafa def loo xam ne toxal boppam Mauritanie départ fi ñu jàpp ko gars yi ko. Léegi nag Mauritanie, centre de rétention mu def ay engagement lañ def. Sénégal da koo def que siwalu ko, mais Mauritanie da ko def na ko fàng. Mooy lépp lu ñuy def ba téye xale yi ci migration boobu nga gis, ñi ko appliqué ñëpp dañu am ay engagement yoo xam ne ñoo ko def, signé ko, ñu di leen jox ay moyens lu ñu téye. Ça a commencé depuis la Libye, Libye toj. Léegi Maroc moo nekk le centre, le noyau central de la rétention sur les engagements de maintenir les jeunes en détention et di leen rapatrier. Mauritanie di ko secondé parce que centre de rétention yi am na en Mauritanie. Sénégal nag goneegul centre, mais bokk na ci ñiy signé engagement wu réinsertion yi ak retour des jeunes dans les pays de départ.
Mamadou Diop Thioune, jërëjëf, jërëjëf Georges, ñu ngi ziar Fati. Mbokk yi, yendu ak jàmm.
Merci.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na, mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Salaamaaleykum El Hadj. May dégg.
Sëñ Fall nag.